Ne amatuñu ku leen di war a yore. Yow état da nga war a góorgóorlu ba jàppale njaboot jooju, ndax suñ ko deful rek, xale yi nga xam ne moom la ñu bay ci biti, seen njàng mun na yàqu, suñu feebaree duñu faju. Xale yi bëri suñ jógee, su dee seen njàng yàqu na, mun nañu dugg ci délinquance. Moo tax ñu ngi encouragé état Sénégal pour que képp ko xam ne caabi dafa féete gannaaw te nga bàyyi te nga néew doole, bàyyi njaboot joo xam ne dañu nekk situation de précarité, pour que ñeneen programme yoo xam ne état Sénégal daf ko mettre en œuvre, lu mel ni bourse de sécurité familiale ak couverture maladie universelle, ñu mun di leen ko jox, ñu ci bénéficier wu, pour que ki nekk ci biir kaso bi njabootam bañ a tas ci gannaawam, xale yi seen njàng ba ne yàqu ci gannaawam. Loolu bokk na ci norme yoo xam ne état Sénégal daf ci bokk te war na ko mën a appliquer.
Question réparation yi.
Waaw, réparation yi lu am solo la. Waaw, ñun li ñuy wax rek détenu yi mooy dañu leen war a xamal képp ko xam ne caabi féete na la gannaaw, que su dee dañu la téye, ñu atte la, setal la, su dee dañu la setal, booba yoon may na la pour nga laaj ndàmpaay. Ndàmpaay boobu nag, ki nga xam ne moom moo nekk ci biir kaso war na ko xam. Ah, dinaa wax sax colonel Bocandé mu bokk ci loo xam ne dañ koy affiché. Ah, suñ koy affiché rek, détenu yi xam ko, xëy na dañuy gën a sawar pour di koy revendiquer. Ñu xam ne bés su ñu leen setalee rek, am nañu droit ñaan ndàmpaay. Waaye tamit avocat yi dañu war a góorgóorlu, ndax yow su mënoo fi nekk défendre nit, n'est-ce pas, nga xeex ba ñu setal ko ba pare doo ko informer que am na droit laaj ndàmpaay. Waaw, lu ci des nag moom ci loxo détenu bi la, parce que am na ñoo xam ne tamit suñu jógee ci biir kaso dootuñu bëgg dëgg dara loo xam ne, n'est-ce pas, dem na ci wàllu détention.
Sànq wax nga ko ci français, mais ci wolof bi waxoo ko. Condition de détention yi, yaa ngi doon wax torture yi nekkul ci prison yi, mais ci yeneen bërëb yi enquête.
Waaw, loolu wax naa ko, baamtuwaat naa ko. Ñun organisation de droit de l'homme, li nga xam ne moom la ñuy coow temps yi, maanaam mbirum torture, maanaam métit boo xam ne dañ ko tegee nit yoo xam ne dañu nekk ci loxo takk der yi. Lu ëpp ci cas yi nga xam ne moom la ñuy recevoir ñun Amnesty, jógewul ci kaso yi, dafay jóge généralement ci fii nga xam ne fa la ñuy def ay enquête, ndax torture moom dañ ko teg nit pour mu mun a wax li nga xam ne moom la ñu bëgg mu wax. Kon généralement plus de 90 % des cas yoo xam ne torture la fii ci Sénégal ak ci biir àdduna yëpp, généralement ci loxo police, ci ay bërëbu yi nga xam ne bërëbu police wala boog bërëbu gendarmerie fa lay jóge. Waaye de temps en temps day am ci biir kaso yi tamit, surtout su dee am na ay mesures disciplinaires. Détenu bi nekk koo xam ne xëy na yaramam dafa tàng, mu xëy ak gars yi, yenn saa ci mesure disciplinaire dina am ay traitement yoo xam ne mun nañu ko assimiler ak torture wala boog traitement cruel.